Positif muy garabu yokk awra bii nag bu efficace bi la, efficacité laa ko tuddee Père Khadim. Cheikh bee ki fi indi fii si réew mi.
Waaw, Cheikh bi de li mu indi moom, man de gis naa lu ne, mais lu mel ni moom maa ngi koy doog a gis. Loo xamante ni boo ko yokkee de, boo ko naanee da lay, boo ko ci kiyee da lay jox li nga hauteur bi nga bëgg.
Waaw.
Sérieusement parler, man wax dëgg Yàlla day. Ah, man de sama waa ji ci jël moom, kooku du waxantu, kooku de nee na ma Xaadim. Ah.
May na la si.
Ah, affaire bi kay moom bëri nañu koy laaj de.
Boobu kay moom xam naa war nga sa yeneen Waaw.
Non, fi ne nii moom Sénégal moom. Ne leen wóor na seen aajo faju na.
Kon Cheikh bi li mu indi nii yow convaincre na.
Yoo tot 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 lay moom kay déggul ma la. Kay boo bëggee loo bëgg moom, boo bëggee 1 mètre, boo bëggee ñetti ngëp, boo bëggee ñeenti ngëp.
Kon yërëm naa ko jigéen kooku de.
Ah déet, xam nga góor nag moom wax dëgg Yàlla moom.
Waaw.
Mais dama wax ni. Mais man création xamul nu mu ko defaree, man loolu mooy sans problème.
Moo jaaxal ñëpp. Nee naa ko bu nekk gis naa ko, mais bii
da nga doon dégg di dégg nit ñi ci nax nit ñi, mais bii.
Waaw.
Weddi gis bokku ci.
Lamb ji dafa jaral lu ne.
Man góor du ma asale, góor du ma gëtëng.
Mais dama la ne paquet du biscuit benn doo ko yëy.
Li ma waxoon maa ngi ci ba tey, li wax ji di gën a bari mu gën a metti.
Mais ku bëgg a gis prix tour, prix tour. Xeex lamb joo xamante ne sama bakkan laay teg.
Man foo sax bëgguma ñàkk. Waxuma la nag ñu dugg biir foo rek maa la gën a xotteeku fuuf.
Xotteeku yow, man may yàqu.
Laa la wax.
Man damaa yàqu.
Waaw, maa la gën a xotteeku.
Ñu tàggoo yàqu di dem.
Aja jërëjëf mbokk yi, amaat mbégte ak contentement bu baax a baax jën ak yéen si site bu mag bi di Lutte Motivation, di leen jaajëfal, di jaajëfal ñi nga xamante ne ñoo tëdd ci lal hôpital yi, di leen ñaanal gudd fan ak wér ak wér la. Également tamit ñi nga xamante ne caabi di leen féetee ginnaaw, ñu ngi leen di ñaanal li nga xamante ne mooy liberté, waaye di ñaanal réew mi jàmm. Mbokk yi, tey nag maa ngi toog ak un très grand champion, toog ak kenn koo xamante ne ndaanaan la ci wàllum làmb, mu bokk ci xale yi nga xamante ne ñu dàkk bëri lañ ci réew mi, muy Papa Sow bu Casamance. Mu nekk ndaanaan, nekk ndaanaan, nekk kenn koo xamante ni làmb da koy bàyyi xel bu baax a baax. Mun naa ne champion la fi mu nekk, muy Casamance ak li ko wër, dem ci ay dëkk ak dëkk di bëre, di fa jël ay trophée. Macha Allah, ndaanaan la. Waaye mu bëgg si bés boo xamante ni bés bu spécial la, bés bi nga xamante ni kenn dootu ko fàtte ci li nga xamante ne mooy làmb, muy ci combat bi nga xamante ne moo dox ci diggante Modou Lo ak ki nga xamante ne mooy Siteu. Mu nekk combat royal, waaye Papa Sow ci lay bëre ak ki nga xamante ne mooy top 5. Mbokk yi, dama koy bàyyi mu nuyu génn, bu ko defee ñu woy li nga xamante ne mooy waxtaan bi. Papa Sow, maa ngi lay nuyu di la ziar bu baax a baax.
Maa ngi lay nuyu di la ziar. Gannaaw ba ñu sant Yàlla, jul ci Yonent bi, di sant suñu ñaari waajur, di sant suma sëriñ Mawlana Cheikh Ibrahima Niass Baye, di sant suma yaay bu baax, di ñaanal suma yaay gudd fan ak wér, di ñaanal suma papa bu baax a baax, di nuyu suma sëriñ Imam Fassou Bodian, di nuyu suma sëriñ Baye Moukhtar Ka, di nuyu Baye Adama Diouf, di nuyu suma kilifa muy Baye Amar Bitey ak Ablaye Thiam. Waaw, di nuyu waale bu baax kii di Omar Diallo, Souleymane Séeréer, di nuyu bu baax ñoom Papa Sagna Ginte, ñoom Omar Ngom, Omar Badiane, di nuyu bu baax ñoom Jibi Feeraay, xam nga, waa mbaar bi, ñoom Doudou Sène, Saka Diouf, gaa yëpp ñu nekk si mbaar bi, xam nga, ñoo ngi leen di ziar bu baax a baax, di nuyu kullu Casamance bi yëpp, di nuyu waa Bignona, waa ñoom Baba Si, ñoom Talla Albert, waa Château d'Eau, xam nga, waa Mangalim Kadiamor, waa Valentine Tangoor yi, xam nga, di nuyu waale suma père Sori Diallo nga xam ne yàggul dara moo di président garage bi, di nuyu Lan borom Bignona, ñu koy wax booy Bignona, maa koy nuyu bu baax, di nuyu képp koo xam ne borom Bignona rek, di ko teg ci loxo xale bu gaaw mu tegal ma ko ci loxo borom Bignona yëpp. Maa ngi leen di béggee, di leen ziar bu baax a baax, di sant suma grand bi Tafa Tunkara, nga xam ne boobu ba léegi combat bi fu may dem moo may jàppale, di ma yóbbu, te du ma fay essence, du ma fay dara, xam nga.
Ndeysaan.
Di nuyu suma benn grand bu baax muy Paul Emile Tende, mu ngi ba Europe, moom ndeysaan mu ngi jàpp si lii bi combat bu baax a baax a baax a baax. Waaw, di ko gërëm, di ko sant bu baax Emile Tende, di gërëm waa Tilène bi yëpp. Waaw, di gërëm Santhiaba Yaakaar, Belfort, Tilène, Kanté, Léona, ay si yu nekk Ziguinchor, yu nekk Bignona yëpp, maa ngi leen di bëgg bu baax a baax a baax.
Macha Allah, nuyoo bi am na solo. Damay am mbégte ak contentement jàkkaarloog xale bi nga xamante ne moom moo toog nii, muy Papa Sow. Nee naa leen ndaanaan la ci wàllum bëri, muy bëre ci combat bi nga xamante ni combat royal la si diggante Modou Lo ak Siteu, comme ni ma leen ko waxee sànq rek. Waaye day bëre benn xale boo xamante ne ndaanaan la ci wàllum làmb, muy top 5. Waaye mbokk yi, balaa ñuy ñëw ci li nga xamante ne mooy làmb ji, Papa Sow, tey bu ma doon laaj Papa Sow, kan mooy Papa Sow?
Waaw, Papa Sow mooy Papa Sow, mooy Papa Sow bu Casamance. Mun naa ne Papa Sow bu Fass Mbao. Fass Mbao laa débuté suma carrière si école yi lay tigre bu Mbaye Guèye. Suma maam moo ma dugal si bëri, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla xare àjjana. Di nuyu jaaxante yëpp, di nuyu balante yëpp, di nekk fa ak sumay ñoom père Kara Doole, ñoom Mamor, ñoom Ngis, ñoom Nabi Plibo, xam nga, ñoom Ibra Mbaye, ñoom Ibos, xam nga, ñoom Alaaji Mbaye, Mamadou Mbaye, ñoom Papis Karbala, waa Gamfo bi yëpp, xam nga. Mun naa ne ñoom Kara Doole daal, ñoom ñoo ma tette école yi lay tigre Mbaye Guèye, ñoom Amandaw, xam nga. Gars yi bëri nii foofu laa jàngee bëri ba noonu dem Casamance. Waaw.
Lan moo la motiver ba nga ne mbër nga?
Waaw, suma maam moo ma motivé, suma maam moo ma dugal ci bëre, suma maam Safietou Cissé. Jaaxanke bu baax boobu moo ma dugal ci bëre. Waaw. Suma maam daal moo tax ma nekk mbër.
À part làmb, ban métier ngay pratiquer?
Waaw, à part làmb, xam nga rek village la yu nekk, des fois di kóotu kóotu si àll bi, xam nga, di jënti ay bagages yi, xam nga rek mooy loolu. Waaw, des fois xam nga job bu amee ñu dem job, xam nga rek mooy loolu daal. Waaw.
Ñu gisoon sa combat yu bëri Casamance nga ko defee ak si yenn sous-région yeeg yooyu. Lan moo waral lool? Dafa amul jàppale wala tey ji da nga bëggul woon bëre Dakar wala lan la woon?
Non, suma yaay moo ma yóbbuwoon Casamance pour ma jàng. Parce que ma doon topp fi bëri bi trop trop trop, comprendre nga, si laa dem Casamance de presque toog 2 ans yoo xam ne bëri ma, maa doon jàng. Après par la suite si laa commencé mbapat école yi, tournoi école yi, inter école yi, di jël tournoi yi ba ma dugaat si bëre daal. Waaw, loolu ma motivé ba ma nekk di bëre si àll bi yeeg yooyu noonu, xam nga rek. Waaw, mooy loolu. Waaw, pare si biir soo maam dafa gaañu. Xam nga rek mënatuma ñëw. Ma toog foofu continuer bëre bi ba moment bii nii. Waaw.
Tey jii ndax li nga bàyyi jàng rëccu nga ko?
Waaw, li ma bàyyi jàng rëccu naa ko kay. Rëccu naa ko trop, mais moment boobu dafa métti woon quoi. Xam nga rek boo nekk sa yaay nekk ak, xam nga rek, say rak, xam nga mu métti, nga yeewu, xam nga ñu war a jox keneen ndékki, ñeneen duñ ndékki, xam nga. Day fay métti quoi. Looloo taxoon xam nga ma gënoon bàyyi jàng bi, concentré ci làmb ji quoi. Jàppale mère bi, waaw.
Lu waral Papa Sow?
Waaw.
Boo ko sax si bëre.
Déggoo li ma la wax de, ñaari yoon laa ko mos a fekk Fooñi.
Waaw.
Bu mu ñëw bëree Fooñi ak ba laa ko daan Fooñi. Am na beneen booy tam bu toogoon keroog si côté am naan moom ba daan na ma ñaari yoon, daan na ma. Dafa am loo xam ne ñun ay doomu Casamance lañ.
Waaw. Waaw.
Am na yoo xam ne jaru ko.
Waaw.
Ndax tey yaakaar naa ne bu tàngee ba tàng ñoo ñibbi Casamance.
Waaw.
Kon kooku doon toogoon ci côté am ne bëri nañ nii ak nii, muy wax top 5 samay tur, di ko wax lu nekk, na ko wax lépp.
Waaw. Waaw. Loolu dalaa déranger?
Non, dérangé wu ma. Xam nga lu tax dérangé wu ma?
Waaw.
Parce que ñoom dañ ma faan, dañoo bëgg a mel ne man.
Kon doo bëgg a booy yoo la ñuy topp.
Barke Seydina Mohamed, Casamance képp ku bëgg a doon champion man ngay bëre. Képp ku bëgg a doon champion man ngay bëre. Di ko wax nag na muñ rek, na góorgóorlu bëri arène.
Ok.
Jàppalu ma ko dara.
Waaw.
Toogale ma ko dara.
Waaw.
Waa Sédhiou la, su ma ko ne waa Sédhiou la xam na boppam.
Ok.
Nit da ngay gëm fi nga dëkk.
Ok.
Nit da ngay foog fi nga dëkk. Nit da ngay gëm ñoo xam ne sa dëkk lañ dëkk.
Ok. Ok.
Comprendre nga?
Waaw.
Waaw, top 5 nag dégg naa ko mu ne dama wàllu yaane.
Waaw.
Dama wàllu yaane.
Waaw.
Mais dama koy xamal leen na.
Waaw.
Casamance laa juddoo.
Waaw.
Dakar laa màggee.
Waaw.
Casamance laa yaroo. Yaa ma dégg?
Lan moo la boole ko waa Sicap Mbao?
Lépp lu mu am Casamance la.
Waaw.
Sama yaay Casamance la juddoo.
Waaw.
Suma maam Casamance la juddoo. Suma maam waa Pakaaw Salkeñe lañ.
Ok.
Kenn mënu ko dindi.
Mais nee da ngay yooru de, làmb ji sañoo xeex ak moom.
Non, yor nag moom moo dee daw si làmb nag mu dëggal boppam rek. Man moment bi ñu toll nii amul lenn lu may wax top 5 loolu ba bés ba.
Ne ah.
Dégg naa ko nag lépp lu mu wax, waaye di ko wax rek loolu yëpp garaawul.
Mais sañ nga xeex ak moom.
Bu baax.
Arbitre bi sifflé.
Non, top 5 combat bi damay raag ak moom.
Papa Sow, est-ce que sañ nga xeex ak top 5?
Billaay, combat bi dama jàppante ak moom sax. Xam nga dañ ne Papa Sow bëri la mën, mais di combat bi dama bëgg a xeex ak top 5 ba mu xam ne xeex na ak moom.
Waaw. Mais est-ce que newul stratégie ngay teg?
Est teguma stratégie parce que damaa dégg lu mu wax quoi. Nee na man bu làmb ji tàngee damay maye victoire ay naka, xam nga lu nekk mu wax ko quoi, di yàq der.
Waaw waaw waaw. Nee na bu tàngee da ngay bàyyi.
Waaw, xam nga di wax lu ko neex, moo tax ma xamal ko ne combat bi damay raag ak moom ba mu neex, bugguma si dara, du ma jàppante ak moom.
Waaw. Ku ñu ko dóor?
Waaw, maa koy njëkk a dóor.
Parce que nga fekk top 5 fu mu taxaw nga diriger.
Combat bi maa koy njëkk a dóor laa la wax, daam lu mu wax. Te dama wax ko lenn lii lamb fi Dakar la rek, maa ngi moom tam ñooy ñibbi Gambie.
Waaw. Ok.
Waaw, na rafet rek.
Ok.
Waaw, bu rafetul tam biir géew bi, si jour géew bi day métti, te jour géew bi dina métti.
Kon faa mu ànd ak dal.
Non, donc heure yi mënatul ànd ak dal parce que lu mu wax la dégg naa.
Kon daal mën nañ xaar combat bu saf sàpp sa diggante ak top 5.
Combat bu neex incha allahu rabi. Di ñaan, waaw, di ñaan Yàlla, Yàlla ma Yàlla may ndam si barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Combat bu gaaw. Bu ngeen dee runkum daje yéen ñaar foofu, Lan lañ nar a xaar ci Papa Sow?
Jël bu gaaw, jël bu gaaw, fu ma ko jàpp la mu jeex.
Ay ca mbokk mi, nee naa leen jaaxle jeex na ci réew mi ak bitim réew. Laaj ma lu tax Lambaye Construction ñoo ñëw. Loxo bu tayal du tabax lu dëgër këcc. Lambaye Construction di entreprise bi nga xamante ni day yëngu bu baax a baax ci wàllum tabax, di defar li nga xamante ni mooy plan 3D, di defar plan 2D, di defar li nga xamante ni mooy bâtiment tout corps d'état. Nee naa leen wàllum tabax, Lambaye Construction ñoo ci wën, ñoo ci gën a gaaw, ñoo ci gën a wóor. Yow mi nga xamante ni da nga am terrain bëgg ku la ko tabaxal ba mu mucc ayib, waaye yow mi nga xamante ni da nga bëgg rétablir, bëgg defaraat sa kër, réfectionné bu mu baax, yeesalaata, nee naa la Lambaye Construction dañ koy defar ci nu mu waree comme kër dernière génération yi. Doo ko rëccu de. Jëlal numéro bi nga xamante ni moom laa lay jox, 77 385 32 88, wala nga jël numéro bi nga xamante ni moom laa lay joxaat, 77 914 91 40. Waaye ñoo ngi nekkee fi nga xamante ne mooy Parcelles Assainies unité 17 villa 502. Waaye mbokk yi, Lambaye Construction boo jëflante ak ñoom doo koy rëccu benn yoon. Votre vision, notre réalisation.